Ñu àggale.
Ay tagg yoo xam ne kenn ku ne na nga koy taggee. Abu Bakr Siddiq du Siddiqi wal Wafa, rafiqu nabil Mustafa al Gharu Abul Hafs al Faruq sarwaahu naadirun bihi istazda diinul Mustafa is yusasiu afi saxbi man daa abna afana dal xaya lahu nuuru suma nuuru ni'mal mubarak Abu Sibtayn Muxtaari. Xoolal ñu mu taggee Ababacar, Omar, Ousmane, Ali. Ñeneen ma jërëjëf.
Yaa Xadimal Muxtaar.
Kon Yàlla gërëm na ma.
Déggal oustaz bi, oustaz kii bi mooy oustaz bu doon négocier ñaari góor jigéen ñi, oustaz bu doon négocier ñaari góor jigéen ñi mooy oustaz kii bi, nu mu tuddati, oustaz nu mu tudd, waa ji mooy ba ñu yóbbee waa ji lu gendarmerie wax.
Ah, yow moo tax nga tuddee ko oustaz Pape Cheikh.
Si moom la, moom moo demoon, moom moo doon négocier. Ba ko booy porté plainte, moom moo demoon di ko négocier, moom la de. Dëggal mu ngi dëggal de. Maanaam émission bi, émission bu ñuy préparé, bu lobby yi préparé la. Xam nga temps yi Ahmed Khalifa Niass bu leen wax Peter Gabriel, gars yi bëri di kii bo Peter Gabriel, loolu yàgg na de. Peter Gabriel ab góor jigéen la, dafa dama am collaboration bu mu amoon ak Youssou Ndour ci benn projet wu album. Après loolu Youssou Ndour commencé am xaalis, nekk milliardaire. Lu muy wax xam na ko de, pas boobu con na trop, dafa con de, mais loolu lu muy wax xam na ko. Léegi xam mu leen di expliquer ne leen lépp dañ ko tànn, ne ba waa ji émission muy def dañ koo tànn. Comprendre li mu bëgg a wax? Les gars yi bëri comprendre, mais moom fu muy waxee boobu lu yàgg day wax affaire yi fan la jugee ak lan moo tax ñuy recruter genre Pape Cheikh Diallo pour ñu amal ay quartier général, ak quartier général lan moo ko tax a jóg. Paa bu con la moom, con dof, mais foofu wax na dëgg. Dama leen ngeen dellu bi leen Google Peter Gabriel ak Youssou Ndour, di ngeen ko gis. Waaw, Illuminati la ku doon représenté góor jigéen yi, dafa amoon projet ak Youssou Ndour. Gars yi dañuy fen bu ñu la nee xamuñu woon waa ji lu mu nekk, ay fen la, du dëgg. Bu ñu taxee ne waa ji xamuñu woon ci lan la nekk, dañuy fen. Ngir nga télé yi ak animateurs yi nekk ci télé yi, ñoom ñëpp dañ leen a programmé. Dafa am ay télé yoo xam ne ay télé lobby la, lobby yi ñoo leen di financé. Du seen xaalis bu ñu jël def ko ci télé, déedéet, dafa am ay lobby yu am doole yu nekk seen ginnaaw. Youssou Ndour, université bu ñuy formé franc-maçon yi, université Yale bu nekk New York, dañ ko fay jox prix, jox nañ ko prix, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, du jeex. Université boo xam ne fa la ñuy formé franc-maçon yi laa la wax, franc-maçon yi fa la ñuy génnee. Youssou Ndour, dama leen ngeen xool, dama leen wër Youssou Ndour université Yale, prix Nobel, université Yale bu Youssou Ndour, fu ñuy formé franc-maçon yi, foofu lañ ko joxee prix. Comme Youssou Ndour xam ne bu baax ñu lay recruter ci émission, comme ñoom bu ñu la nee nekk ak waa ji ay at at xamuñu waa ji mooy kan, dañuy fen ne la animateur yi fa nekk xamuñu ko, ne la présentateur yi fa nekk xamuñu ko, ne la ñu ngi liggéey ci télé bi kenn xamu ko. Loolu du dëgg, loolu c'est faux.
Oustaz nag, yow dafa mel ni da nga am baatin, parce que daaw bu ma juumul daaw. Tegu waxoon nga ko fi de, yow yaa fi indi woon gàcce général bi sax.
Naam, wax naa leen ko. wax naa leen Parce que problème bi mooy ñu bëri.
Daaw kii woon nga ko fi de. Si. Si.
Monde boobu, sa monde boobu, soo ko gëstoo tuuti rek, yow lii du la jaaxal, comprendre nga? Tey nag, tey Soufiane kay dagg la nag baatin bi. Xoolal monde boobu, boo ko gëstoo tuuti, monde boobu ñu dañ ci nekkoon. Gis nga monde musique, monde musique du dara. Monde musique ak monde showbiz yëpp, Illuminati yi ñoo ne seen ginnaaw, franc-maçon ñoo ne seen ginnaaw, ñoo di financé. Day xool ba ci musicien yi, musicien bu bëgg a dem, faaw nga nangu franc-maçon yi, faaw nga nangul leen. Ñaari façon musicien dafa musicien boo xam moom nangul dugg ci lobby, moom soo ko waxee lobby dina bañ. Am na tuuti diine, day bañ. Moo tax kooku du dem fenn. Moo tax koo leen gis demul fenn, xamal ni dafa nangul yenn yi. Mais pour nga avancer, ñu mel la promo, faa nga def ay signe franc-maçon wala faa nga def ay signe góor jigéen. Moo tax affaire de góor jigéen yi, ban artiste ngeen dégg mu ciy wax? Parce que ku nekk ñu ngi sóoraale seen futur, ñu ngi sóoraale seen futur. Moo tax doo dégg kenn si ñoom artistes yi ci wax bëriwul de, naan maa ngi métti lu góor jigéen, déedéet. Parce que bu ñu ko waxee duñ dem, buñ koy wax ñu leen di bloqué. Góor jigéen ñi ñoom ñoo gérer secteur yooyu, ñoom ñoo ko gérer ak franc-maçon yi ñoo ko gérer. Moo tax xoolal duñ ci wax, doo gis benn góor jigéen bu dégg dénoncé. Artistes yu mag yi duñu génn dénoncé, duñ ko laal de, buñ koy laal ñu leen di bloqué. Moo tax ñoom duñ ci wax. Te lobby bi ay sëriñ sax ñu ngi ci biir, ay sëriñ ñu ngi ci biir. Mbaa ab doo ko wax, bande yaa ngi fi. Mu ne këru diine yi, franc-maçon yi ñoo fi fees dell, xam naa seeni tur.
Ma Abdou moo ko wax, vidéo yaa ngi fi, te moom moo leen gën a xam. Waaw, comme loolu moo fi am, comme seen télé bi, seen quartier général bi, même ci côté diine bi ñu ko organiser ñëpp mooy franc-maçon yi. Moo tax classe gànn gi ñoo fa mën a dem, parce que franc-maçon ak bokkaale kat sorante wuñu. Ah, franc-maçon day jaamu seetaan, bokkaale kat day jaamu nit, sorante wuñu. Moo tax bokkaale ak franc-maçon mun nañ bokk ndab, waaw, mun nañ bokk benn bool di coob. Waaw, ñu àggali.
Saxaaba yi gërëm nañ ne gaa yu baax yi gërëm nañu. Man lam yakun an ne yarda fal karim rabbi an réer la si yarim. Ku ma gërëmul nag, ñooñu gërëm nañ ma. Kon yow sa ñàkk ma gërëm wàññiwuma dara.
Waaye ñàkk gërëm Sëñ Tuubaa dara du la ci fekk. Ñàkk gërëm Sëñ Tuubaa dara du la ci fekk. Du diine. Gërëm Sëñ Tuubaa du diine. Gërëm Sëñ Tuubaa du diine. Eh, wàccee leen waa ji waay, borom bopp bu kii bi. Nañ ko fi yéegal waay. Dañuy dajji dajji ngeen di yéegal yéen tamit, bu leen yéegal, bàyyi leen ba ñu dugg commencé yéegal ngeen yéegal. Voilà, gëm Sëñ Tuubaa du diine. Sëñ Tuubaa bokkul lu ñu war a gëm, bokkul lu ñu war a gërëm. Sa waay El Hadj, jour bu ngay yéegal après nga yéeg, amul benn problème, mais saa yi dañuy dajji su demee ba yéegal.
Dafa am ku ñuy wax Cheikh Mouhamadul Habibur Rahman At-Taneri ak ku ne Cheikh Mouhamadul Aminul Ahmadul Buddi. Dañoo wax ju yéeme. Daf ci am koo xam ne ku ne Cheikh Mouhamad bun Habib.
Gànna saa yu bëggee fen rek naar lay tudd. Sax ko bu baax. Gànna saa yu bëggee nar, su bëggee ngandal si naan sëñ bi dafa am benn naar. Xool ko mu ngi tudd naar yi nag di aaral nag, am na ko jox séedru bokk sax bo day fen rek, day fen rek.
At-Taneri dañoo nettali ne saa yu masaa tudd Sëñ Tuubaa rek, bu ne Ahmadou Bamba
radiyallahu anhu,
mu yëg mu def nii boppam. Fu ñu masaa tudd Sëñ Tuubaa rek muy nga bopp bi. Bu ne ko lu tax, mu ne ko, mu ne daalikal fata kullama qtadaytuhu wajadtuhu amaami waadiyan aw waadiyayn. Ahmadou Bamba mooy koo xam ne kursub Yàlla bi saa yu ma ko xoolee ñaari xul la may rawe, te kii du ko taw de. Moo tax ñi jàpp ne sëñ bi dañ ko ñoo branché sëñ bi, wala ñoo lonk sëñ bi, wala ñoo jëlee yippi di ko jox sëñ bi. Sëñ bi yorul yippiti kenn, bëbbu kenn walut ci sëñ bi, ndoxum kenn walut ci sëñ bi. Dama ne sëñ bi daa liggéey tool bi, sas wi da cee fekk ñi ci ne koo jëfal mu sant la, gërëm la, mu aw dooñam rafet. Daa xam ne sama borom man Ahmadou Bamba.
Léegi seen ngeen Gànna mu ngi sóoraale lu muy wax de. Léegi xam nga doful, xam nga njëkk daan ñëw naan sëñ bi du pa ñi fi nekkoon ñëpp, sëñ bi da leen a fekk fii, xoolal waaye jàpp leen, yanu leen, toj leen ba si kaw, dóor ci suuf. Gànna wax yooyu la doon wax de, mais léegi mu ngi sóoraale bu baax su waxee boo yu ko war a radd ci TikTok bi quoi. Mais Gànna yu gën a grave yi la doon wax, yu gën a ñàng. Mais léegi xoolal, léegi day jéem a toog di liir bayt. Gànna daawul liir bayt de, parce que dafa dem ñu ne ko del xam li ngay wax, parce que booy dañ lay radd. Léegi seetlul Gànna léegi buy wax léegi xam nga la ko changé, léegi day toog daal day tudd bayt, bu ko defee ñu ne ah lu wax kat waxu Sëñ Tuubaa, parce que doful, xam na di su paree ñoom alpha gi ci el bi gars yi di xaar Masek mu ngi ci marto moom ci côté bi. Gis nga imam temps yi gis naa mu yor benn marto boo xam ne saa ku ko fëgg, ku ko fëgg doo taxaw. Waaw, doo taxaw. Férouz bindal bindal moo def la doo taxaw, comprendre nga? Voilà, moo tax léegi day sóoraal, léegi nee na day liir ba pare naan naar fen rek, bu naree fen rek naar lay wax. Ñoom dañoo jàpp ne bu ñu nee sëñ bi naar da koo tagg rek dañ naan waaw loolu rëy la, parce que ñoom naar yi la ñuy concurrence al. Moo tax bu ñu bëggee fen du ñu wax Alaaji Maalik leer ko de, du ñu wax sëñ kii boo ko de, dañ naan benn naar, parce que xam nañu naar kenn xamu ko, xam nañu naar kenn xamu ko. Naar bi kan la, du tudd turam, du ko wax de. Waaw, du ko wax de, parce que xam na ni naar bi moom ah naar bi see kenn xamul la, majhul naar bi, majhulul xaal, kenn xamul naar bi. Waaw, fen rek Gànna, fen rek.
Man Ahmadou Bamba ma bett sama borom, mbindee fi bett ma, ma bettaat leen, ñu bettaat ma, ma di leen waajalu mbett. Li ma sama borom bette, damaa jox liggéey boobu, dane ma Ahmadou lii yan naa ko ku ne kenn attanu ko, te ñu ma ko dénk ci jaam bu noon forfait suuf yi dana am ñu amu ko. Kon sant naa ko ci yan bi ma ko yan, dëgëral ma nag ba bu doonu toola dama koo bay ba ñaraasu.
Yaa mën a fen, yaa mën a fen. Naan ay dafa ne moom Yàlla yan na ko yan moo xam ne kenn attanu ko, moom kese ko attanu. Du dëgg. Ban yan la ko yan? Ban yan la ko Yàlla yan? Ban yan la ko Yàlla yan bu attanu?
Yàlla daa mën a mu yenn Sëñ Tuubaa yan boo xam ne yonente bi attanu ko, yan boo xam ne Aboubacar attanu ko, yan boo xamante ne Ousmane attanu ko, yan boo xamante ne kii attanu ko. Kan moo mën a yenu yan nekk ci weeru koor, bëccëgu weeru koor, ah nga nekk ci bëccëgu weeru koor, sa waay 50 degré nga woor di jihaad? Loolu da ko Sëñ Tuubaa essayé, na ko Sëñ Tuubaa essayé. Naan yen na ko benn kenn, ban yen? Yow lu la yen? Yaay fanweeri soxna ak ñett, yow lu ñu la yen? 66 doom, yow lu ñu la yen? Da nga naan lekk di naan, bato bi yow kenn dóoru la, kenn ki dañ la téye rek tëj la dugg la, yow lu ñu la yen? Yow Xabbaab Ibnu Arat ñu fekk ko muy tëgg, nekk tëgg jëpp jàll, jàpp benn bool daal di tëgg bool ba bool bi xonk cuy, yéefari fekk ko, Abu Jahl ñëw dóor ko ci ngaam li, der bi topp bool bi. Loolu yan boobu sa sëñ da koo attan. Bilaal ñu diri ko mbeddu Màkka, di ko diri mbeddu Màkka à 50 degré ci tàngaay, ñu koy diri, yaram bi di xolleeku, naa ko weddil, mu naan ahadun ahad. Yow Sëñ Tuubaa daa attan loolu? Saxaaba bi nga xam ne dañoo jàpp der bi benn benn di ko dagg, di dagg benn benn der bi, ndax naa ko Muhammad waxal ndax bëgg nga ñu def ko lii, mu ne Muhammad bugguma sax mu toog dëj di ko jam. Noonu lañ ko def ba mu dee. Ammaar mu Yaasir ñu tëral papaam ak yaayam, ren di leen ci kanamam muy xool di gis ba mënatu ko kii mu xam. Nga naan ay sama sëriñ yi yan buñ ko yan, man yan lañu yan Sëñ Tuubaa? Ndax yan buñ ko yan ñu ko kenn doo bàyyi fen. Fen rek. Lii da ngeen koy wax taalibe, seen taalibe yu dof yooyu ngeen koy wax ñu gëm ko. Mais ñun loolu ñu ko de, da ngay wax seen taalibe yu dof yooyu, dopporal yooyu, ñoo koy gëm. Mais lii doo ko wax borom xel mu koy gën. Gars yi ñu ngi signalé, tapote, envoyé leen 99 cœur vert ngeen tapote.